Lan moo war a mën a tax tey ñu wax ne da nga war a def déclaration de patrimoine booy dugg ak booy génn, te ba léegi mu am ñoo xamante ne en tout cas defuñu li ni mel?
Moo de wane ne le système est toujours là, parce que ci nguuru Macky Sall la ñu gisoon ay nit ñu féttéerlu, ñu leen di woo ñuy lànk di bañ a waxi li ñu am, te dañu foogoon ne rupture am na, dañu foogoon ne changement am na. Ba loolaa tax même président de la République bi ñu ko falee, la mu jëkk a def mooy def déclaration patrimoine.
Avant même ñu koy fal bi, avant bi ñu confirmer déjà sa candidature.
Sa candidature Wax toolam ba ca Sandiara, ñaari wataam yi ak na mu ko amee, ba ñu calculer lépp xam ni moom taxu ko bari xaalis, moo ngi ñu na tolloo.
présidentielle yi.
Ba mu joxee nag président de la République, ba ñu confirmer candidature am boobu moom Moo ngi ñu na tolloo woon ci am am.
Tolloowul ak yow de.
Non, jamono jooju.
Jamono jooju tolloowul ak ñun.
Jamono jooju képp amana, jamono jooju raw ma woon. Jamono jooju moom raw ma woon, wax dëgg Yàlla, ñaari oto la Mu am tool, mu am tool te amoon nay bor.
Te sax daa amoon ay bor.
Man mii amoon na, am na ay bor. Te moom bor ma Kon ñoo tolloo woon.
Man tane ma yomb na. Tane ma yomb na man, kon kay neel yow. Alamin maag yow.
Jamono jooju bic rek la amoon.
Man moom jamono jooju maa moom a tolloo woon.
Ba léegi bic laa am.
Ak ay polycope, ak polycope.
Wax dëgg Yàlla, jamono jooju moom maa ngi moom a tolloo woon nag. Neexul ba neexul, waaye boobaa moom maa ngi moom a tolloo.
Fatou, Jamono jooju amoon naa ay veste.
Jamono jooju moom maa ngi
Bu ma xeebal sama veste yi ma jëndee Colobane jamono jooju.
Bon, li ma ëppale woon daal booba xam ne moom booba kër Mermoz la nekkoon, te man sama kër campement la nekk. Voilà. Alors gis nga segam moom moo joxe woon exemple bu am solo. Def déclaration patrimoine am ñu ñu fal ñu nekk ci nguur gi, alalu réew mi jaar ci seen loxo, dafay wane ñàkk respecté bi ñu ñàkk respecté loi kese. Mais waa ji jiite OFNAC, sang bi Moustapha Ka, ku am fulla la. Parce que depuis lors mu ngi dénoncé, bind na ay lettres yu muy dànkaafoo ñi mu concerné, parce que am na liste ñi nga xamante ni bi dañ leen dénk te ñu war a dem defi déclaration patrimoine. Bind na leen ay lettres, dànkaafu na leen. Et c'est pas pour rien mu woowaat journalistes yi, tàggataat leen ñu gën a am performance ci anam gi nga xam ni moom lay liggéeyee ak ñoom. Ci kaw ci bu jotee mu indi ay sanctions ci seen kaw. Et il va le faire. C'est un magistrat boo xam ni caaxaanul caaxaan loolu. Mu nekk nit ku am fulla. Et gis naa bi ñu ko falee ba le lendemain, gis naa kenn ko def benn seede ci moom bu fullawu, xaw ma dañ ko posté woon wala dama ko lire ci benn journal, mais am na benn contribution bu ma lire muy wax qualité yi nekk ci waa ji. Et boobu ba léegi mu ngi koy wane ci ay démarches am. Bind nañu war a bind, dànkaafu na leen, def na rencontre démb ak journalistes yi, def na ay annonces yoo xamante ni bii deadline bi le 31 juillet la. Nga la waay, monsieur le président, bul mus a reculer wala ngay yokkat ci li nga xam ni mooy décision bi nga jël, parce que dëgg rek mooy dëgg. Bu ñu ca yeggee nag, ku mu jëmale sanction ci sa kaw, nga am noo réagir, ñu reeteet la comme ni ñuy reeteete ñu ko defoon. Parce que loolu mooy la am, muy système bi fi nekk ba léegi. Yow mënoo woon a gëm ni wax dëgg Yàlla keroog bi ñuy fan nag, bi ñuy def alternance le 24 mars la woon, defe naa 2024, mënoo woon a gëm ni am na kenn kenn ku ñimee bokk ci gouvernement bi war a def déclaration de patrimoine ci OFNAC, ñu interpeller la, ngay traîner les pieds. Xalaatoo ko woon. Lu bëri lu ñu ragaloon tey dañ koo ñimewaat, parce que le système est toujours là. Yenn saa yi maa ngi ko doon wax ba dem ci benn kii, benn intervention, ma mu xaw a reetaanlu, ma ni leen waaye Diomaye na juboo ak waa FMI ak Banque mondiale ndax ñu indiwaat fi xaalis bi. Comme le système est là, bu àndee bañ a am xaalis faatu du neex. Soit kay dañuy bañ a am xaalis te àndandoo ñu ñëpp joxante loxo tuer système bi, rey ko. Mais comme le système est là, kon nañ bàyyi la fi nekkoon nekk fi, système bi ànd ak xaalis bi. Mais système bu ànd ak xaalis moom musiba la, te yéen ñëpp xam ngeen ne système baa ngi fi. Comme système baa ngi fi, na xaalis am. Léegi nag ful la dong moo koy saxal pour jàkkaarloog ñoom. Ñu vautour suuf yi, foncier yi commencé waat nañu. Gox boo dem ñu ngi ci coowal suuf. Yeneen problème yi doon am yépp muy continuer amaat. Pëcc xoo gi ci distribution semence bi ñëwaat na. Bon impayé ñëwaat na. Soble suñu jaayul si mu ngi fi waat. C'est-à-dire que système bi ñu doon xeex pour jëlee ko fii moom moo fi nekk ba léegi. Mi ngi kon président na signé ak waa FMI ndax dëkk bi am xaalis. Système bi day ànd ak xaalis.
Office national de lutte contre la corruption la ñu ko duppee, Fatou Abdou. C'est vrai que am na ay coppi yu yees yoo xamante ne def nañu ko ci bi ñu ko yóbbee ci Assemblée nationale ci weeru août atum 2025, exactement le 24 août la woon. Les assujettis pour faire la déclaration de patrimoine, ba léegi am na ci ñoo xamante ne defuñu ko.
Xam nga, bu ñu demee ba ki ko jiite du xupp ak di waxee, ndax boo dégloo élément bi fi muy waxee, nga xamante ne il a tellement insisté.
OFNAC, kuréel bi di xeex ger, amal na ab atelier ngir tàggat ci.
Ay corps de contrôle et de les dépouiller, duñ leen jox benn matuwaay ak benn jumtuwaay pour qu'ils puissent faire leur travail convenablement. Parce que corps de contrôle, soo ko créer, nga ne da nga ko créer pour lan? Pour la transparence et la bonne gouvernance. OFNAC moom mooy xeex ger, OFNAC moom mooy xeex bonne gouvernance. Nga nekk ci réew moo xam ne régime bu ñëw ak son lot de détourneurs de deniers publics. Saa bu ñu paree ci benn régime, ubbi nañu des dossiers judiciaires. Ñan lañ ko tijjil? Ñoo xamante ne ay présumés détournement de deniers publics moom la ñu def, mais amu ci bu aboutir. Et pourtant ces rapports des corps de contrôle dañu leen épinglé. Y a notre confrère journaliste qui avait dit que y a 45 rapports yoo xamante ne OFNAC daf ko épinglé woon ci ay jamono, amul suite. Nafi Ngom Keïta toog na fii wax ne dafa jël ay rapport jébal ko président de la République. Ces rapports aujourd'hui ba tey fi ñuy waxee ni amul suite. Seynabou Ndiaye Diakhaté, bi muy dem, une quarantaine de dossiers la ne moom examiné na ko, saytu na ko. Ñëw ci le dossier du COUD boo xamante ne moom nee na cela fait 4 ans que le dossier du COUD est sur la table du procureur de la République. Ana fan la mujj? Yow, dossier du COUD moom ba nga koy dégg, amaana boobu ñi ngi door a xëy na def na yaat. Dem nañ ci procès, toog nañ déglu ci kenn. Est-ce que wax nañu lu dindi dossier boobu noonu? Jusqu'à présent kenn amu ci benn information. Xamuñu ndax loolu rapport OFNAC defoon lu am la wala lu amul la. De toute façon, dans ce rapport, on a épinglé des personnes dans ce pays. Sénégal mooy dëkk boo xamante ne ay ministre de la République dañ leen di woo OFNAC pour que ñu déglu leen, ñu ne ñoom duñu ñëw. Est-ce que xam nga ne, gis nga, nguur boo ko yoree, benn nit bu defee benn acte, loolu daf lay topp te dafay affaiblir l'institution wala ce corps de contrôle. OFNAC, pourquoi à chaque fois bu fi nit ñëwee, il insiste quand il parle et da ngay sentir même que dafay mer, parce que da ngay xam ne kii dañ ko affaiblir, ndax li mu hérité la, dafa hérité kuréel goo xamante ne ñi ko jiitu ñëpp dañoo épingler ay nit yoo xam ne dañu am ay ndombal tànk te dara fekku leen ci. Ba pare dañuy xëy dàq ñooñu. Donc ña nga xamante ne ñoom la ñu épinglé, ñoom ñoo am dëgg ci ñu jiite woon kuréel googu noonu. Wala sa mission jeex, li nga joxe ci ay rapport du am benn solution. Aujourd'hui nag, je pense que ne ku naan naam da nga fay nekk. Ñoom ñoo taxaw fii prôner la transparence et la bonne gouvernance.
Jub, jubal, jubanti.
Jub, jubal, jubanti, indi ko comme slogan ne ñoom moom la ñuy doxal. Y a des ministres de la République, y a des directeurs généraux. Les déclarations de patrimoine, ñoom nee nañu jotoon nañ ci ay jamono, il y a un mois, près de 107 plaintes. Parce que léegi ak nu ñuy defee OFNAC, le citoyen mën na dem porter plainte devant l'Office national de lutte contre la corruption, contre la fraude et la corruption. Kon déjà dañ cee gën a impliquer le citoyen sénégalais. Su ko defee ñoom ñu ubbi enquête, xool ba xam lan lañ ciy def. Donc ñoom jot nañu 107 ci ay jamono la ñu waxoon. Certainement am na lu bari loo xamante ne yokku na ci. On doit protéger personne, parce que li ñu jàng fii ci Sénégal moom mooy on a protégé, ndaxte OFNAC moo ñu génneel rapport et jusqu'à présent amul suite. Ay ministre de la République ak ay DG, te la déclaration de patrimoine, c'est à l'entrée comme à la sortie. Waaw, bi ñu paree ci gouvernement bi fi nekkoon 2024, ñan nga dégg ñu ne def nañ seen déclaration de patrimoine? Ñi nga xamante ne ay ministre la ñu woon. Tu gères un budget de plus d'un milliard de francs CFA, équivalent ou plus de d'un milliard de francs CFA, mais loolu bari na. Yan DG nga jàpp ne soo ko dee lim bariwut, ministre, directeur général yoo xam ne dañ ko war a def bu ñuy dugg, dañ ko war a def bu ñuy génn. Mais taxawal institution ne ko yow nii ngay doxalee, bu ki dem nga renforcer waat ay moyens am, alors que ba tey ki nga xam ne moo ko jiite mi ngi joxe ultimatum. Ultimatum, ça veut dire que ne lii mooy dernier délai, le 31 juillet boobu ak léegi. Entre temps ñëpp waroon nañu def seen déclaration de patrimoine, ñu xam yow lan nga am. Bu dee da ngaa am tool Nangaan Samb, Kër Songo, Përi Njaay, wala nga am ko chez Al Amin Senghor, nit ñi xam ne tool bii nga am, booy dem ñu natt tool boobu, parce que yow li nga yor moomuloo ko, alalu sénégalais yi la. Dàqale na jàng taxul ñu jox la poste ministre. Gënoo leen juddu, ëppoo leen xam-xam, ëppoo leen ay pexe. Mooy c'est un pays boo xam ne dañuy soxla ay nit. Lépp ci àdduna dafa am ay nit yoo xam ne ñoom ñooy jiite. Ñu jàpp ne lii mën nga ko, ñu jox la ko, nga war caa yam képp nag. Mais réew moo xamante ne nit ki day xëy suba teel nekk directeur général, Di am un salaire de 2 millions, 3 millions, nga gis ko avec un train de vie de plus de 15 millions par weer. Koo xamante ne en espace d'une année ou 2 ans jënd na ci kër. Maanaam nit lan la mën a liggéey? Tabax ko.
Tabax mel ni petit paradis sur terre.
te du ko Tabaxu ko Kajoor wala mu dem Jolof wala mu dem Siin tabax ko, déedéet. Day ñëw fi nga xam ne moom moo wër ndox mi, mu dem tabax ko.
Wala Kër Songo.
Ci littoral.
Day seet fi nga xam ne moom mooy léegi VDN 3 bii la ñu jël. Parce que comme Dakar daa saturé te dana diis lool, léegi ñu jël VDN 3 wala dem ba ca Mbour 4 wala ci la ko war Thiès ak côté yooyu. Te bu ñuy jël, du ñu jël 150, 300 mètres carrés jëm lu bari ci koo xam ne tu as un salaire, Mansour, de 3 millions. Keroog fii le premier ministre révélé le salaire d'un ministre de la République. Nga am ko, mu leer la ne 3 millions yooyu boo ko amee, même si tu as des primes et que tu voyages, yow boo ci génnewee, bu dee da nga nekkoon locataire, soo ci génnee sa location, xanaa amoo ay doom yu jàng, say tout tànk yu jàng.
Dëgg Yàlla.
Nga war a dund sa dund, xam nga dana yokk, parce que la nga daan dundee ba nga xamante ne al amin ab taskatu xabaar nga bokk la, bu ñu la joxee ministère de la communication, bu ñu la ko joxoon ëllëg, xam nga day yokk. Ñi la yaakaar nga am base politique waa loolu boo ko ci génnee, nan fu mën a dajalee en espace, Mansour, d'une année terrain buy jar 40 millions wala buy jar 25 millions, nga jënd ko, ou 50 millions, tabax ko, même si tu fais un prêt, parce que parfois ci loolu la ñuy liwee ba pare am ay tool, am ay oto, amal seen soxna yi ay oto, amal seeni ay doom ay voyage, di leen yóbbu vacances. Looloo tax ces déclarations de patrimoine am importance.
Dafa am solo.
Ñu xam lan nga am, lan nga duggee ak lan nga génnee. Xaalisu Sénégal, xaalisu askan wi lekkuwul, parce que yow impôt baykat bi nga xamante ne dañ ko ciy def, amul lu dul matul sax hectare. Ñu di ko ci teg. Kooku noonu am na ci ñoo xam ne ci sàkket la ñu dëkk. Te ci ñooñu, ci seen ay 10 dërëm ak 5 dërëm ci la ñu lay fayee, ci la ñuy fayee say voyage, ci la ñuy fayee say séminaire. Loolu je pense que ne même le président de l'OFNAC waru woon sax insister. Ñoom ñoo war a am le patriotisme, def seen xel la bonne gouvernance ba def ko. Mais quand on insiste, parce que c'est sûr que ne am na ci ñoo xam ne ils sont quand même ay récalcitrants lañ, nangu wuñu dem defi seen déclaration de patrimoine. Nit nag lu muy nëbb di ko làq, parce que am na lu tax. Jusqu'au 31 juillet moom également, comme il a appelé les journalistes pour les outiller et les informer, bu demee ba 31 juillet, képp koo xam ne deful, Mansour, dañ la war a weer. Man d'accord ma ay ngeen ñu ne non, am na ci ñoo xam ne defuñu, mais ñi bañ ne ñoom duñ def seen déclaration de patrimoine, ne def la liste, ne ñii ak ñii ak ñii bu ñu ko defoon, nit ñi wax ci. Bu subaa ñu dem def ko, parce que ñoom comme ragaluñu Yàlla, ragaluñu également ces corps de contrôle, mais ñi ngi bàyyi xel askanu Sénégal, parce que bëgg nañu teg des ci seen ay postes. Bu boobaa dinañu fexe def seen ay déclaration de patrimoine.
Jërëjëf Fatou Abdou, merci beaucoup Mansour.
Jërëjëf.
Ñu jeexal.
Ñu yëkkati jataay bi.
Waaw, Alaaji.
Kon foofu la ñuy jeexale, ah. D'accord.
Temps yi dëkk bi daa tàng.
Asamaan si taw na de.
Waaw.
Yow mën Mën ngaa tardé ba noppi wàññi sa heure.
taw na. Ah.
Ma ne.
Mun ko mën ngaa tardé ba noppi wàññi sa heure.
Alamine wala man?
Yéen ñaar ñëpp kay.
Ñun ñaar ñëpp kay.
Man la kay.
Loolu kay faaw ñu farlu ci nag.